Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5. Ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck, Côte de la route Sëñ Fallou, vice président commission des transports ci commune bu Touba Mosquée. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen Jaara, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Ginnaaw bu loolu wéyee, ñuy ñaanal bu baax xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal itam xalifab Cheikh Abdoul Ahad Serigne Sidi Mbacké, sunu borom guddal seenu fan lool tey may leen ak wér, jàppandal leen ngërëmal seen wajur yu baax ya ak seen maam Serigne Touba Cheikh Khadim, sunu yaakaar teeg ëllëg. Ginnaaw loolu itam ñuy sàkku ñaan ci ñëpp ci sunu bis bu rëy bi nga xam ne moo nekk sunu kanam di màggalu Cheikh Abdoul Ahad, ngir ñi ci jëm si ñëpp mën a ñëw ci jàmm, màggal ci jàmm, delluwaat ci seeni njaboot ak seeni yitte ci jàmm. Mbokk yi, seen alxamesu transport tey dañ koy jëmalewaat ci geneen fànn gu am solo, ñu di ko wax temps de réaction. Temps de réaction mooy lan? Ñu fës ko yéene faram-fàcce ba ñu ko xamul woon xam ko, ndax dafa dajale ñeenti yëf, te ñeenti yëf yooyu yëpp nag dafa war a yem rek ci benn seconde, muy perception, analyse, décision ak action. Temps de réaction de freinage, mbokk yi, mooy bu fekkee ne dawalkat bi dawal na otoom ba seen luy tax mu war a taxaw, foofu la ñuy wax perception. Bu gisee luy tax mu war a taxaw, faaw nag analyse am ca, mooy da koy jox xel mi moom bët yi, xel mi saytu ba xam lii mu gis ni lii bët yi gis nan la ci war a def, ñu koy wax analyse. Bu gisee ne dafa war a freiner nag, ci ñetteelu ponk bi ñu koy wax décision, ci lay jële nag matuwaay yi nga xam ne moom la war a jël ngir sant tànk ndajoor bi mu bës pédale frein bi. Bu dawalkat bi nag bësee pédale frein bi, foofu la ñuy waxee décision, muy ñeenti yëf. Liy tax wërta ëpp benn seconde, bu ko ëppee rek day jur accident, ndax mboolem ñeenti yëf yi ñu leen di wax yépp terewul oto bi lim doon daw moom mi ngi koy daw. Masalan, bu fekkee oto bi daw 90 kilomètres à l'heure, dafay daw 20 mètre ak juróom-ñaar ci benn seconde bu nekk. Kon ci jamono boobu 20 mètre ak juróom-ñaar yooyu oto bi doon daw par seconde, ba tey moom lay continuer di ko daw. Moo tax wërta ëpp benn seconde. Li waral mu ëpp ko nag bokk na ci dawalkat bu màndi, ngeen baal ma, dawalkat bu naan sàngara wala dawalkat bu tux yàmba. Kon naan sàngara ak tux yàmba dara baaxu ci, accident rek lay jur, nañ ko wattandiku te bari na lool ci jamono ji. Beneen bi ci topp mooy dawalkat bu jaxasoo, boo xam ne problème yu bari na ci boppam ba mu jaxasoo. Bokk na ci coono bu ëpp ci dawalkat, waaye bokk na ci itam mu jël garab yoo xam ne kenn waru koo jël di dawal. Kon yii yëpp day waral temps de réaction de freinage di ëpp benn seconde, di dem ba ci 2 seconde ba ci 3 seconde, di jur li nga xam ne mooy accident. Kon mbokk yi, lii mooy temps de réaction de freinage, war a yem ci benn seconde, waaye benn seconde boobu bu ko kenn xeeb, ndax oto bi li muy daw lu man di doon distance parcourue ba mooy la muy daw ci ay seconde par mètre, dara du te wàññeeku ba keroog maanaam dawalkat di bës li nga xam ne mooy pédale frein bi. Fi nga bësee pédale frein bi rek ci la li muy daw di doog a wàññeeku, waaye fekk bësugoo pédale frein, oto bi li mu doon daw ba tey dafa continuer di ko daw. Kon ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, ba beneen alxames ñu ñëw ak yéen ci leneen. Jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.